Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Ama baad, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñu ngi leen nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu sotti ci réew mi jàmm, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, comme niñ koy ñaanee. Ñu dellusiwaat fii seen site internet alazhar.com, seen émission bii di Al Academia, ngir war fee waxtaane rek xew-xewi jamono, comme niñ ko waxee woon ci première partie bi. Xëy na danañ ci jaaraat, am luñ ci leeralaat tuuti rek ak yéen ca mën a dolli, incha Allahu taala. Keneen ko defal seen mbokk jullit, seen xarit, seen mbokk taalibe, Serigne Mor Lo, di yëngu ci wàllu diine. Mbokk yi, comme niñ ko waxee woon, defe naa ci suñ première partie bi nañ ko leerale woon, defe naa ñu ngi tolloon ci njaaloo gi nga xam ne tasaaroo na ci maanaam jamono, nga xam ne léegi ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi jaaxasoo ba mel ne ay bahima. Te suñu Borom subhanahu wa taala, ni ma ko waxee woon, jigéen ni mu amoon valeur, ni mu perte woon valeur avant l'islam, l'islam ñëw may ko valeur, fu mu tudd góor tudd fa jigéen. Ñu dem ba léegi jaxasoo bi doy waar lool, moo xam ci public yi, moo xam ci stade yi, moo xam ci mbootaay yi ak ya ci aju. Te loolu lépp muy manque de responsabilité des parents. Parents yi xëy na ñoom seen responsabilité ci njaboot gi, lañ ca war a def lépp defuñ ko ci. Li ko waral nag mooy borom kër boo xam ne day xëy uti lum am ak yu mel noonu. Njaboot gi nag nekk ci kër gi, niñ ko waxee, al ummu madrasatul ula, xëy na yaay mooy école bu njëkk. Te léegi gis nañ ne yaay yi seen wàllu boppam nañu war a xamee xamee wuñ ko, nañu war a mën a yare mënuñu ko yare. Ñoom it topp nañ, comme ni ma ko waxee rek, àddina dëgmal na leen, jiital na leen ba fuñ toll ñu ngi ci ay natt wala ñu ngi ci ay yoo xam ne daal ay xew-xew yi jamono la, ci ay xew, ci ay maanaam nga xam ne comme ni ma ko waxee sax, loolu sax buntu la bu ñu may ci wàllu mu bokk ci sax li gën a waral crise, mooy da ngay gis ñoo xam ne dañuy liggéey loo xam ne ay at lañ koy liggéey, xëy yàq ko ci benn fan, ci ay xew yoo xam ne day jàll rek ñu fàtte ko. Loolu lépp rek ñu ci jublu ñu coow leen, wax ne diw kat lim fi def, diw lim fi daj. Nga xam ne dem nañ ba jamono ji situation bi, comme ni ma ko waxee, critique na critique boo xam ne dafa mel ni ñoo ko teg suñu bopp, ngir dund gi moom ñun la concerné. Suñu Borom subhanahu wa taala moom bi mu sàkkee àddina indi ñu fi, jox ñu wasaa'il yi nga xam ne rek moom lañ fiy nekkee, tàggatal ñu mbooleem yi lim ñu war a tàggatal, comme ni ma ko waxee ci Alquran: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Buñ doon lim xéew li ñu Yàlla defal, maanaam duñ ko mën a takk. Suñu Borom indi nañu ngelaw, tàggatal ñu ko bañ mën koo jariñu, indil ñu sawara, tàggatal ñu ko ba mën koo jariñu, indil ñu maanaam ndox ñu bañ mën koo jariñu ak yu mel noonu. Kon lenn ci nekk suñu Borom def na la ca war. Kon léegi ñun ñoo war a xool ci dund gi nuñ ko war a mën a organiser ak nuñ ci war a mën a dundee ci wàllu solidarité, comme ni ma ko waxee, ci wàllu organisation, ba nga xam ne maanaam danañ ci mën a dund gu mucc ayib. Mu bokk ci loolu, comme ni ma ko waxee, nga xam ne kenn tereetul lu bon, te suñu Borom wax ci Alquran ne: lu'ina allazina kafaru ala bani Israil, lu'ina allazina kafaru min bani Israil ala lisan Daawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun, kaanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kaanu yaf'alun. Mu rëbbu bani Israil ci lamiñ Daawud ci lañ nekkoon di ko mooy ci ak jalgati. Mu ne dem nañ ba daawuñ terente lu bon, nga xam ne dañ daan concours kan moo gën a bon, kan moo ma daa dàq bon. Nga xam jamono ji léegi foofu la àgg. Diw dana xam ne maa ko gën a nangam, diw dana xam ne maa ko gën a nangam. Ci mel noonu nga xam ne léegi lu bon daal lañ favoriser ginnaaw lu baax. Dem nañ ba léegi, comme niñ ko waxee ci tegtalukaay wala ci maanaam fi ñu mën a jëlee njariñ, dañ fay teg koo xam ne sax maanaam du royukaay ca lam nekk, muy joxe ay référence wala muy joxe ay idole. Ñi nga xam ne lu mu néew néew suñu Borom am na lu mu leen xamal ci wàllu diine wala lu mu leen xamal ci wàllu lu mën a jariñ nit, ñu gannaawal leen. Loolu lépp ñu gis ko ci jamono bi, mu mel ne mujjug jamono lañ nekk, nga xam ne dañu jiital ñi xamul, jiital fokkat yi, ginnaawal ñi xam. Wa ilaa sax ki xam lu mu néew néew ci loo xam ne mën na cee wax ne Yàlla na, yonent bi nee na, Sax bu dee moom dafay jàllale message ci anam bi nga xamee ne yàlla na ca moom, da nga gis sax dañ koy sikkal waa ilaa benn sax, maanaam ñu folklore ko comme yéefari bu njëkk nañ daa def, nga xam diine dañ ko daan folklore comme ni ko suñu borom waxee, allazina taxu diine huzuwan wa lahiban, maanaam ñi nga xam ne dañuy jàppe diine caaxaan ak fo, nga xam ne ay reel lañ koy def, wa ilaa maanaam ñu jàpp ne kii daal li muy wax ku bëgg dund la, comme ni ñu ko waxee suñu jamono ji, nga xam ne yow mi wax ci lu jëm ci wàllu diine di ci orienté ay nit wala yu mel noonu, dañu jàppale koo xam ne maanaam dafa bëgg a dund wala koo xam ne daal dafa bëgg lu mu am ak yu mel noonu. Nga xam ne léegi dem na ba bu dee koo xam ne sax da nga gaaw a complexe wala yu mel noonu, da nga daal di démissionné, da ngay daal di découragé, te loolu daganu ci benn anam, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: man raa minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zaalika ad'aful iman. Képp koo xam ne dafa gis lu ñaaw ci xeet wi, war na mu dindi ko ci loxoom bu dee mën na ko dindi ci loxoom. Ñi ko mën mooy kilifa diine yi gën a nekk ci kaw wala état bi nga xam ne moom moo yor autorité bi, moo yor maanaam doole ji. Kooku moom moo war a taxaw ci valeur yi ñu war a am mu maintenir ko, mais moom loolu intéressé ko. Bu dee politiciens yi moom, ñoom leen intérêt mooy période yi nga xam ne soxla na nit ñi, ñu dana ñëw ci nit ñi, nax leen, tuur leen loo xam ne seen alal la woon, ñoom ñu waroon ko moom ci anam ba nga xam ne yàlla na ca ñoom, duñ ko def, mais dañuy bàyyi ba période campagne ñu ñëw tuur leen ko, nit ñi daal di ànd ak ñoom, jàppale leen, buñ toogee fàttewaat leen ba maanaam ba jëmi jamono ba loolu xew, ñu ñëwaat ci ñoom. Nga xam ne dara intéressé wu leen ci nit ñi seen jikko, wala dara intéressé wu leen ci nit ñi seeni melokaan, ñoom loolu moom itteelu leen. Kon loolu ñoom kenn waxu leen, ndax ñoom loolu seen domaine wa ilaa seen domaine la, mais amuñ ci responsabilité. Kon mu des kilifa yi nga xam ne ñoom la nit ñi di bàyyi xel ci wàllu seen diine ak ci wàllu seen àddina, ñoom it am nañ ci part pour di digal nit ñi ci li ñu war a jëfee chaque jour, nga xam ne ñoom ñoo fi xalifa suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf, comme ni ko Yàlla waxoon Daawud: yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Daawud, yow dama laa def nga nekk xalifa, nga nekk sama uutaan ci kaw suuf. Yàlla li mu waroon représenté ci nit ñi, ay nit la ko wuutal ñu nekk ci kaw bopp nit ñi di leen ko sant. Kon bu ñëpp toogee seen kër rek, maanaam kenn bañ a wax kenn lenn, loolu moom dana gën a waral lool, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, nga xam ne yonent bi wax na ko: deele sax ci digle lu baax, la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari aw la yusallitanna Allahu alaykum shiraarakum fa yad'u xiyaarakum wala yustajaaba lakum. Dee leen sax ci digle lu baax, di tere lu bon, lu ko mooy suñu borom dana jël ñi gën a yées ci yéen xërtal ko seen kaw, te boobaa ñi gën ci yéen dana ñaan te Yàlla du ko nangu. Moo tax léegi nga gis jamono ji nit ki dana nekk ci ay difficulté wala dana ñaan a ñaan bay bëgg dee, suñu borom maanaam mel na ku leen faalewul, te loolu ñoo ko waral, ndax nit ki bu dee yow li ngay lekk dafa xaraam, wala fi ngeen nekk dafa xaraam, wala yow sa xol bi yéene woo ci kenn lu baax, yow sa xol bi fees na dell ak añaan wala fees na dell ak mbañeel, yow koo gis yaa ngi ñaaw ñaaw njort ci moom, koo gis yow yaa ngi am loo teg ci moom. Dem nañ ba ak jamono boobu dèjà, kon dañuy gis ne jamono biñ nekk ñaan ci mu kii dana jafe, te loolu lépp suñu jikko ci niñ ko war a jàppe rek moo ci des. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax a baax. Waaw, mu mel ne comme niñ ko waxee rek, loolu daal gis nañ ne bokk na ci li posé maanaam problème bi tam daj képp képp ci bile àddina. Bokk na ci maanaam lu mel ne site internet net bi, nga xam ne léegi kër goo dugg xale yi benn mooy matériel électronique léegi yomb na yomb goo xam ne soit bu njëkk sax ordinateur nga daan mën a am door a mën a am internet, léegi sa portable sax da nga ko ci mën a am. Site bu la neex léegi xam nga ko, mën nga ciy dugg découvrir ko, di ci gis lu ñaaw loo xam ne bu njëkk lu jafe woon la sax pour nga gis ko. Léegi tasaaroo na tasaaroo ba léegi ku nekk mën nga ko am. Nga xam ne léegi pour nga sàmm sa xale jafe na jafe goo xam ne ci bile jamono nit ki mën naa toog fii di connecté ku nekk France wala ku nekk fa gën a sori ci penk wala sowwu, di envoyé moom ay message wala yu mel noonu, te yow parent bi doo ci xam dara dara dara, ba joxante moom rendez-vous ci ay milliers yoo xam ne yow Xamoo sax foofu nga xam léegi xale yi xam nañ loo xam ne seen parents yi genn walal ga xamuñu ko ngir jamono bii ñu nekk yu mel noonu. Nga xam ne xëy na am na jaani boo xam ne sax ijaabiyaat la, mooy nit ki mën na cee jariñ, waaye bi mu am muy salbiyaat nga xam ne moo ci ëpp, mu doon lu doy doy waar loo xam ne maanaam kilifa yi war nañ cee bàyyi xel. Te moom solution daal amagu ci, ndax comme ni ma ko waxee léegi, koo gis mooy portable, te ginnaaw sa portable di nga ci mën a connecté, mën cee def loolu neex. Te nit ki magum jëm mu xës majeur, pour nga tere ko portable wala yooyu dana jafe. Dèjà kon li ma la wax rek moo ci nekk. Bu doon éducation de base, dafa am loo xam ne éducation de base moo ko mën a régler, mooy nit ki bi mu nekkee ndaw ñu xamal ko boppam, xamal ko mooy kan, lan la fi war a nekke, lan mooy rôle am fii ci àddina, lan la war a jariñ waa réewam ak yu mel noonu. Bu dee lool maanaam nit ki xamaluñ ko ba mu xës ba nekk majeur, boobaa moom xanaa Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala ñëw ak ndimbalam, ñëw ak yërmandeem, waaye kon dana xaw a doy waar. Bokk na ci maanaam jamono bi ñu nekk ni gannaawalee alquran, nga xam ne yow mi ci nekk sax dañ lay xeex, maanaam nit ñi niñ bañee lu baax, nga xam ne bu dee da ngaa nekk ndaw ci jamono bi ñu nekk di yëngu ci wàllu diine, maanaam niñ lay xeexe ak niñ lay desalee ginnaaw, nga xam ne tumuraanke yi ngi ciy nekk ak sumu baat yi, jafe-jafe yi ngi ciy am ak aqabaat yi, bu leen dimbalu lool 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 lool, benn mooy nga am ci problème wa ilaa nga seet na noo ci def. Nit ñi ni ñu waree jàpp ci lu baax jàppewuñ ko noonu. Da ngay nekk fenn bëgg fa tasaare lu baax ci anam bi nga ko gisee yow. Xëy na maanaam comme ni ma ko waxee rek, réew mi réew mi julli la, waaye kenn mënta xiyaas seen nekkin, ndax nit ki moom bu dee mu ngi sëgg ak siggi di julli, di seedaan Yàlla benn wóor la, mënoo nekk di julli, waaye seen doxalin ak ñàkk gi ñàkkee bañ lu ñàkk gi ñàkkee bëgg lu baax ak niñ koy xeexee, nga xam ne jàngalkat alxuraan yi niñ nekkee ci ay coono, nga xam ne da nga gis ñoo xam ne maanaam barab buñ mën a nekk ba jàngale fa rek dana jafe lool, wa ilaa da nga nekk ci barab ba maanaam jëmmi jamono ñu xeex la jële la fa, te loolu lépp ngir bañ tasaare. Waaye nag lépp suñu borom leer na ko: yuridullah li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kafirun. Suñu borom moom nee na yéefar yi ci alquran daan nañ xëntewoo fay leeru Yàlla ci seen gémmiñ ak seen pexe, waaye nag Yàlla dana mottali leeram donte sax yéefar yi bañ nañ ko. Kon ñu gis ne Yàlla subhaanahu wa taala ci ak maanoom nit mën naa seetaan nit ki nag muy xeex lu baax, Yàlla seetaan ko maa mu am ca mel na lu ci am ndam, fekk Yàlla da koo jay, comme ni mu ko waxee ci alquran: wala yaxsibanna alladina kafaru innama numli xayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdaadu isman wa lahum azabun muhin. Mu ne ko bul jortu ne yéefar yi ni leen Yàlla bay bàyyilee ñu am ay xéewal, ni leen Yàlla bay bàyyilee ñu nekk ci li leen neex, di mën a xeex diine ji, di mën a xeex islam, suñu borom mel ne ku leen jàppale, bul jàpp ne moo gën ci ñoom. Daf leen a bàyyi bàyyi ngir ñu gën a am bàkkaar la, ngir mu gën leen a mën a mbugal. Dèjà ko nit ki Yàlla dana ko bàyyi mu nekk ci ay xeex lu baax, maanaam nekk ci ay sonal nit ñi, nekk ci yu mel noonu, mu mel ne Yàlla day yokk xéwal, mel ne Yàlla da koo jàppale ci loolu, fekk wallahi Yàlla da koo bëgg a gën a yokk ay bakkaaram ngir gën koo mën a mbugal. Ngir Yàlla moom képp ku xeex loo xam ne suñ borom moo ko moom, incha Allah xeexoo ko, Yàlla ngay xeex. Kalimatullahi hiyal ulya, loolu alquran wax. Suñ borom moom baatam mooy gën a kawe, baatam mooy kawe. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Suñ borom farataal na ne moom mooy not ak yonenteem, te al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi nekk di tasaare diine ji. Réew mi ñu nekk ak jamono bi ñu nekk jafe na trop pour tasaare diine, jafe na trop pour tasaare lu baax, ndax yow da ngay nekk ci lu baax, maanaam fas yéene cee bay sawaar, ay nit taxaw am na yeneen gis-gis yuñ ci am benn, comme ni ma ko waxee woon ci émission bi day jàll, soit ñu jàpp ne yow mi daal li ngay def gëmoo ko sax wala yu mel noonu, bam jaral leen ñu def loolu. Nag yàgg naa am ci lislaam, ndax yonent bi sallam Makka la juddoo, fa la nekkoon di woote. Ba fa nekk di woote it, ay nit ñoo taxaw ne ko du fi li ngay woote lan la? Mu ne Yàlla lay woote, comme ni ma ko waxee, maanaam comme Yàlla wax na ko lu bari ci alquran, di mbugal nit ci lan man Yàlla mooy sama borom, wa maa naqamu minhum illa an yuminu billahi al-azizil hamid. Yéen mbugalu leen lu dul rek seede na rek Yàlla mooy buur.
Allazi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Léegi loolu yàgg naa am xeex lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo xeex ba génne ko Makka, yóbbu ko Madina. Kon képp ku yëngu ci lu baax, il faut nga sóoraale yooyu xeex. Borom dëkk bi muy Xaadim Rasul radiyallahu anhu, lim daj ci wàllu coono, lim daj ci wàllu ay fitna, ñu génne ko maanaam fii ci 1875 ba 1902, fu nañu jaarale ko fa ci gox yi àddina bi ngir maanaam sacrifier ko, ngir lan? Woote na Yàlla rek mooy buur. Ah, loolu rek ka taxoon maanaam ñu koy sonal ak yasaaju nga xam wax na ko. Boo demee ci Munawwirus Sudur, mu ngi wax ne yee naa leen yéen mbokki taalibe, njëkk may am ngërëmal Yàlla, lim daj ci yoon Yàlla ak lim daj ci maanaam ay fitna ak ay jafe-jafe ci wàllu taxawal baatu Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi dëgmal Yàlla, faaw nit ñi gàllankoor la ak yu mel noonu. Kon loolu gis nañu mu tasaaroo suñu jamono ji. Alquran maanaam ñi koy jàngale seen ak joxuñ leen ko, maanaam da ngay ci lañ ca war a jàppee duñ ko ca jàppe ak yu mel noonu. Kon loolu tam gis nañ ne mën naa poser problème, ndax suñu borom moom wax na ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Alquran moom Yàlla moo koy sàmm, Yàlla mi ko fi wàcce moo koy sàmm. Kon kenn mënu koo xeex, Yàlla moo koy gardeel boppam. Kon loolu tam gis nañ ne mën naa waral xataayu jamono, comme ni ko ay waxe: wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Comme ni mu ko waxee: qaala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qaala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Ñi gaaral zikri bi muy alquran, suñu borom dana def seen dund gi xat. Kon dund gi ni metti nii, kon nañ xoolaat suñu bopp. Il faut ñu xoolaat, delluwaat ci Yàlla. Il faut ñu xoolaat maanaam gën a tasaare lu baax. Il faut ñu xoolaat ñi nekk ci lu baax, ñu jàppale leen ci, ndax ñëpp mënuñoo maase nekk ci lenn. Addina bi suñu borom moo ko distingué ni mel nii, faaw am ñi nekk ci lii, ñi nekk ci lee, ñi nekk ci laneen. Kon léegi bu ñu gisee ne maanaam ñëpp mënuñoo maase di jàngale, ñëpp mënuñoo maase di def lenn, Yàlla moo séddale nii àddina bi. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, maanaam ci anam yi nga xam ne war nañ cee mën a jàpp. Kon loolu gis nañu mbokk yi, ci jamono bi ñu nekk maanaam posé na problème bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko leerale, mu mel na daal xam naa jamono ji doy na waar ci ñaawteef yi, doy na waar ci maanaam gàllankoor yi, njàmbat li bari na. Waaye mu mel na daal ginnaaw léegi bu yoon jeexul waa si waax si lu jeex. Ah, kon niñ ko waxee rek ci ñaari émission yi, mu mel ne maanaam daal buñ ko saytoo daal war nañ ci ut ay solution. Incha Allah du ñàkk xëy na yeneen jamono danañ fi ñëwaat leeral li nga xam ne jàpp nañ ne mooy ay solution, ay xulul. Mu mel ne kon mu ngi noonu mbokk yi, seen xarit, seen mbokku taalibe Serigne Mor Lo moo la doon defal yile waxtaan, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu dimbali, boole ñu defal jàmm, boole ñu defal tawféex, suñu borom wàcc ay xéewalam ci àddina bi comme ni ko Sëriñ Tuubaa ñaane ci Matlaboul Chifaay: wa innahum abdaanum la taqdiru ala balaaki li dufin yazharu qulubuhum laysat tamil abada ila sawak min ila gada. Suñu borom Yàlla nañu wàcce yërmande ci ñoom, wàcce ñeewant ci ñun, atte ñu ci yërmandeem, bañ ñoo topp ci suñu ay ñaawteef. Mu mel ne waxtaan ni kon li ci jub daal Yàlla la suñu borom subhanahu wa taala, li ci dëng xëy na ci ñun la. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala teewaat fi yeneen ni jamono. Mu mel ne kon maa ngi jéggalu, di yégal bépp jullit, bépp taalibe, ba beneen yoon jàmm incha Allah. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.